Bu l'AREM, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu sama soxna yi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau te mu je suis gâté.
Ak Maïmouna Bousso bu Force Citoyenne, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu auditeur u Sen TV yëpp.
Saa su ne seen show da ngeen ciy ànd ak Ndeye Dime Ndaw jigéen.
Jigéen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu plateau bi.
Fatou Abdou Ndiaye Fall.
Ndeye Khady, fay naa la, di nuyu sunu ay invité bu baax a baax.
Kon développement bi léegi lay doon. Mu nga kon dañuy tàmbali ak Khadim Bamba Diagne, daal di tàmbale nag ak état d'urgence bi nga xam te ni président yëkkati na ko. Ban appréciation nga ci am?
Rafetlu ko parce que dañoo nekk réew moo xamante ni dañoo néew doole, réew mu néew doole boo xamante ni li ngay am par at matul matul. Chaque année en temps de paix da ngay leb pour mottali. Kooku boo toogee 3 weer, 4 weer kenn liggéeyul, ñàkk bi dina gën a metti. Ndaxte c'est vrai que mbas mi dugg na ci réew mi, mi ngi def ay dégâts, waaye réew mu ñàkk dafa am loo xamante ni moomu ko, ndaxte dañoo am ay urgence. Réew moo xamante ni lépp ay urgence la, nga xam ni nit ñi seeni lekk doyul, seeni ndox doyul, seeni courant doyul, tellement dafa am yu bëri yoo xamante ni dafa matadi. Ñu war cee nekk di xalaat bu ñu amee comportement wala effet caméléon ne tubaab yi nii la ñu def wala américain nii la ñu def, ñun tam nañu def loolu, te bokkuñu société, bokkuñu nit ñi nu ñu mel. Donc loolu dafa gën a metti suñu réew. Moo taxoon bañ ci duggee, xeex nañ ba sonn pour ñu génn ci. Moo tax biñ ci génnee dañu saluer mesure bi.
Maïmouna Bousso.
Ah waaw, man de foog naa suma mbokk économiste bi moom gafaka gi lay xool, mais man de en tant que citoyenne, démb ba président waxee ba pare, dañoo am yaakaar bu tas, tiit ak jaaxle. Gannaaw nag rafetlu nañu le fait que mu lever état d'urgence bi, parce que musuñu xalaat ni état d'urgence bi am na njëriñ, parce que musuñu jàpp ne guddi virus bi guddi rek lay dox. Donc tere nañu dox guddi, tere nañu génn dëkk ba dëkk. Donc jàpp nañu loolu du woon solution bi. Donc loolu bu ko defee, lu mu war a def la, lu mu waroon def bu yàgg la. Mais nag daa di xëy rek nañu gannaaw ba ma njëkkee wax ak yéen, virus bi ñu ngi toll woon ci cent et quelques mille personnes yu ko am. Tey ñu ngi ci 10 millions 100 personnes yu ko am ci àdduna bi. Waaye nag yeewi naa leen, dox leen, takki masque, raxas seeni loxo. Loolu mooy amatuma ci pexe. Loolu mooy président nee na sénégalais yi la ma waroon njëkkee moom laa ñëw mujj tey. Loolu mooy nee nañu ah ay la yëwen 3 weer tënk naa leen, tëj leen, xiifloo leen, marloo leen, wopploo leen, façon sacrifice bu nekk ñu def ko. Nit ñi gis ñu seeni mbokk ngir def leneen ak leneen lu ñu fi dund fii ci Sénégal, violence yeeg lépp lu ñu fi dund. Tey mu xëy 3 mois après ñu jàkkaarloog moom, ñu doon xaar mu wax ñu ana nu ñuy def ba génn ci coronavirus bi. Mu ne ñu amatuma ci pexe lu dul raxas leen seeni loxo, moytu leen mbooloo yi, daw leen rassemblement yi, daaj ngay dégg, takk leen masque yi te takk leen ko, takk leen bu baax. Ñun nag démb xaw nañ sax def nii nii, def nañ ko démb ci guddi yenn suñuy loxo. Ñun daal yàlla mañ amoon début am ko courant. Tey nag ay la yéwén, président Macky Sall wàcc na béy yi ne leen dem leen wuti leen, aw ma lu ma leen xontee. Loolu daal man état d'esprit boobu laa ci am, te foog naa bari naa ci moroom.
Voilà, tey ji Khadim, xam naa dina ñëwaat ci yow Maïmouna. Alors nan lañu mën a jàngatee kàddu yi nga xam te ne président Macky Sall yëkkati na ko ginnaaw bi mu njëkkee wax d'abord ni nañu vivre, dund ak virus bi? Démb ñu déggaat mu ne mënuñu nangu virus bi di salfaañe suñu wér-gu-yaram ba noppi rey suñu économie.
Xam nga virus bi ba mu fi soogaa ñëw, li may naan effet caméléon rek, dañoo toppandoo li ñëpp doon def. Mais gis nga boo yoree réew dafay jar nit ñi di xalaat xalaat goo xamante ni ci réew mi la jógee te waa réew mi di ko xalaat. Xam nga dañoo présenté, dañoo mel ni ci virus bi lañu soogaa gis ñun ay génn àdduna lañ soogaa xam dee. Te pourtant boo xoolee Sénégal, 96 000 personnes ñoo fi génn àdduna par at, 800 personnes par mois, 250 personnes par jour. 250 personnes dinañ ñàkk seen bakkan par jour au Sénégal. Mais leneen moo leen di rey, yeneen maladie moo leen di rey. 110, 120 jours tey ba fa virus bi nekkee, mën nañoo jàpp ni chaque jour benn nit moo ci génn àdduna. Les 249 lan moo leen génn àdduna? Yeneen feebar. Bu ñu jëlee nag lépp, arrêté économie bi, jël xaalis bépp xëpp ko ci xeexu virus bi, da ngay am leneen loo xamante ni da nga koy bàyyi. Yow leneen rek ngay def, da ngay masqué, da ngay wax chaque jour des morts visibles. Mort corona yi moom lañu def des morts visibles, fàtte des morts invisibles. Ñii dee ndax leneen moo ëpp foofu ñii dee ndax corona. Te li tax ñu dem ba même hôpital yi, gis nga période corona bi.
Les morts collatéraux, ñi dee ndax ñàkk jël bi ñu leen jël en compte, wala ñu ñëw ñu jàpp ne dañoo corona bañ leen a jël en charge, ñoo ëpp fuuf ñi dee ndax corona bi. Feebar bi ni mu ñu tiitalee, dañ koo bàyyi woon ci loxo médecin yi, mais feebar bi mënuloon lekk ci loxo médecin yi. Santé publique du yëfi médecin, yëfi état la. État bi moo waroon dès le début xam ni lii nii, boo nekkee réew mu am doole, man li may wax toujours rek, dama ko xalaat, dama ko jëlee ci sama bopp. Bu dee man su ma liggéeyee ci laay mën a yor sama kër, su ma toogee sama kër liggéey mënutuma yor sama kër. Dafa demoon ba kër yu bari tombé en faillite parce que simplement kër yi li ñu doon dépensé dafa yokk, mais seen recette wàññeeku. État bi tamit loolu moo ko jàpp. Xëy na premier moment yi tiit nañu, mais ba ñu demee ba ci kanam, seeni gafaga moo leen wax ni yoon bi ngeen jëm baaxul.
Toog leen seen kër day rey production nationale yi. Mais est-ce que loolu tamit peut-être explication bu leer la ngir Macky Sall lever interdit yi ñu tëraloon yépp?
Non, xam nga man, modestie à part, vivre avec le virus, je suis le premier, maa ko njëkk bind le 11 avril avec journaliste Serigne Saliou Gueye, le 11 avril, parce que j'ai pris le temps ma xool virus yi mës a am ci àdduna bi yépp te def dégâts yi virus bi def. Def nañ fi 2 ans. Virus Hong Kong, virus espagnol yooyu, virus espagnol rey na fi 50 millions, 50 millions de personnes. Mais nit ñi dañoo dund ak moom. Xam nga sida ba mu fi soogaa ñëw en 1981, dañ leen wax ni comme day rey na ko ñëpp moytu. Mais nit ñi dañoo dem ba xam ne mënuñu ko fee jëlee, ñu dund ak moom. Paludisme day rey, grippe lu muy rey ci tubaab bi kenn xamul nu mu toll. Mais dañoo tiital. Je pense que li ñu gën a def ci feebar mooy tiital ñu. Restez chez vous, restez chez vous, tiital ñu ba kenn amatul fitu liggéey. Te nit ñi bu ñu liggéeyul, quelle que soit mesure bu état mën a teg, man sama dund moo ma gën a respecté ay mesures état. Te nit ñi foofu lañu doon dem. Dem na ba léegi.
Dëgg la, tiital nañu, mais bu ñu xoolee mbir mi fi mu tàmbalee ak tubaab yi ñu sutee ci plateau médical, ñuy dégg ay 400 morts, 500 morts par jour, ñun jàppoon nañ ni bu duggee fii kenn du des.
Da ngay xool France, xam nga France ñaata nit ñoo fay dee par weer normalement? 60 000 personnes ñoo fay dee par weer normalement. Moo tax docteur Raoult bi ngi naan sax nombre de morts yi ak li ñuy wax ci virus bi yëpp, nombre de morts yi France yokkul. C'est-à-dire que dañoo xëy ci virus bi rek du ñu présenter ay morts visibles. Mais Sénégal bu ñu la nee 250 personnes ñoo fi ñàkk seen bakkan, mais ba kenn ki ci ñàkk bakkanam nekk ci coronavirus bi, les 249 tamit nga yaakaar ne yeneen feebar reyu leen. Dëkk boo néewee doole da nga koy xam. Ñu on est li nga xamante ni France mënu ci dara, États-Unis mënu ci dara, Chine mënu ci dara, vous pensez que ñun mën nañ ci dara? Maintenant nag li ci metti mooy nga tëral sa économie, bañ a def dara, tëdd sa kër, defa ni yow loolu mën nga cee nekk ad vitam aeternam. Te yow nit ñi bu ñu toogee seen kër mënoo leen a faj. Dem na ba si yàgg, wax ji yëpp mooy Sénégalais yi dañoo indiscipliné. Te doo boo xoolee quartier yi ñu naan dañoo indiscipliné yëpp, ay Gueule Tapée la, ay Médina, ay Grand Yoff, mais Fann Résidence kenn indiscipliné wu fa, Mermoz kenn indiscipliné wu fa, Sacré-Cœur kenn indiscipliné. Nga xam ni du question réewande, question de ñàkk la. Boo xoolee ni ñuy quartier ñuy taxé indiscipliné yëpp, quartier populaire yi la. Mais les quartiers bourgeois yi amul kenn ku ñu fa taxé indiscipliné, parce que nit ñi génnuñu, parce que ñooñu am nañu ay moyens yoo xamante ne mën nañoo dem ak seen bopp. Boo yoree dëkk bu néew doole, pour man li ngay njëkk a xam mooy dañoo néew doole. Damay xool yan mesure laay teg pour jàppale leen. Bu dee leeral mënoo leen a jàppale, yow sa dépense doyul. Dépense Sénégal, c'est un pays pauvre, dépense am doyul. Sa dépense mënul ñàkk doy nga ne da ngay tëdd sa kër toog jàpp dafa di nga am jàmm.
Am na solo, Fatou Abdou.
Voilà, alors Ahmadou Bamba, njiitu réew mi dem dafa wax le taux de croissance du Sénégal qui était de 6,8. Tey mu dem ci 1,1 et moins même. Nan nga ñu ko mën a expliquer ci terme boo xamante ne dinañ ko mën a comprendre?
Xam nga croissance mooy yokk yokkute réew. Dañoo jàpp ni comme xale buy màgg rek, chaque année dafa am lu mu war a màgg, mooy croissance potentielle am. Léegi boo amee li nga liggéey sa réew, boo toggee 3 weer liggéeyoo, da nga koy yëg. Ñun ñi ñëpp ku ci liggéey at, nga xam ni at bi lii ngay liggéey, nga xëy suba liggéeyoo, da nga koy yëg. Xam nga boo xoolee ñi nga xamante ni dañ doon liggéey liggéey boo xamante ni li ñu wooyee ñi nekk dans l'économie informelle, nga xamante ni état fayu leen, koo gis muy naan restez chez vous, dafa am fu muy jëlee ay revenus wala état di ko fay. Waaye koo xamante ni ci mbedd mi lay daj daj li pour am lu mu liggéey, boo ko ne restez chez vous, day sonn. Maintenant activité boobu yëpp ñu arrêté, mais état moo ko njëkk a yëg, parce que mbuusu ndox mi boo ko jëndee ci biti 100 francs, 18 francs yi état moo ko moom. État nag bu demee ba commencé xool gafagam la ci daan dugg chaque weer, mu gis muy wàññeeku bu baax a baax, mu xool ko 3 weer, xam ne lii li muy wàññeeku jëmul kër. Parce que bu Macky Sall taxaw ne mois bi du fay salaire, ñi doon wax restez chez vous ñëpp dañ ciy génn. Maintenant nag Sénégal, 16 millions de Sénégalais, Lu tuuti lu gën a néew 400 000 ñoo ci am salaire, 16 millions de Sénégalais. Maintenant 400 000 yooyu nag, fi li leen di fay mooy recette yi nga xamante ni ci activité économique lay jóge. Bu réew mi taxawee, boo nee nit ñi toog leen seen kër, kenn liggéeyul, nit ñi du ñu am xaalis, mais état bi du am xaalis. État bi bu amul xaalis nag, waxuma la sax maladie bi kese, mais yeneen maladie. Man loolu moom gën a tiital, les sept maladies infantiles yi nga xamante ne gagné woon nañ ko, mais 3 mois yi kenn yóbbul sa doom hôpital. Xale yi kenn xalaatul. Quelque part am na ñu bëri ñu am seen feebar di ko sooxaale, ñemetu ñoon dem hôpital ndax tiital gi ñu leen tiital.
Alors Voilà, Maïmouna, peut-être que Bamba économiste la, li muy wax mooy chiffre et mën nañu ko comprendre puisque économiste moom li mu xam moom mooy xaalis bi dugg. Mais yow tey bu ñu gisee la gestion de cette crise, trois décès par moyenne daanaka moom la ñu am par jour depuis plus de 2 semaines. Sénégal am nombre de décès yoo xam ne dafa yokk, alors que yeneen dëkk yi nga xam ne foofu la feer bi njëkk a feeñee, ñoom bi nga xam ne wàññi nañu seen ay mesures d'assouplissement, dafa ànd ak seen taux de guérison bu yokku, mais également seen taux de décès yu wàññeeku. Est-ce que mënuñu wax ne le chef de l'État a abandonné le peuple face à cette crise?
Mais Fatou Abdou, chef de l'État dafa lajj. Gis nga Bamba, lii mu wax, feebar bi, li mu wax lépp dëgg la, parce que feebar bi du feebar sanitaire kese, feebar économique la. Loolu bettul kenn, Sénégal yëpp xamoon nañ ko. Te xam nga fenn fu mu wax tamit luy tax président mënuñu ko dédouaner mooy comme ni nga ko waxee léegi, feebar bi bettuñu. Feebar bi am na ci àdduna bi 2 weer balaa muy dugg Sénégal. Ñu koy gis muy raam di ñëw, ñuy gis lu ñeneen ñi di dund. Ñun ñu am temps wu adapté wu ak préparé, ñëw rek songuñu. Ñun am nañu 2 weer yoo xam ni feebar baa ngay raam, ñu naan du dugg, du dugg, ba suñu ay étudiants am ko, ñu ne nañ leen soreel ba ñu bañ ñoo wàll. Kon ñun on avait le temps. Li fi am ci mesure, président moo ko choisir. Loolu moo tax kenn mënu ko ci génnee, parce que moom moo xool ci ginnaaw 2 weer yooyu, xool doxalinu feebar bi, jàng ak ay expert am. Te xoolal nag, nañ waxante dëgg tamit, yéen a ngi fi, archive yaa ngi fi. Président toog na balaa feebar bi di dugg Sénégal, mu def fi annonce, daa di ne moom préparé na équipe yépp, ñu ngi pare pour xool nu ñuy jàkkaarloo ak feebar bi. Ba keroog le 2 mars ba feebar bi ne jëpp suñu kaw, mu dellu si waat le 23 wax ak ñun. Boobu 71 personnes kese ñoo am maladie bi. Mu ne ñu toog leen ci seeni kër, état d'urgence, takk sénégalais yi. Li muy wax léegi, économie bi ku ko rey, restriction yi la, du feebar bi kese, parce que feebar bi foog naa ni wane na boppam fépp ci àdduna. Kon bu président jëlee ay ndogalam, ñu ne ay yeween solidarité nationale, opposition bi dem fekk ji ko, société civile fekk ji ko, sénégalais yi fekk si ko, ñépp di muñ. Kenn jaayatul reer guddi, kenn jaayatul ndekki, nit ñi di xiif, nit ñi mënatuñu gis seeni mbokk. Korité sax fii la ko nit ñu korité. Ñu dem ba tey nag président ne ba loolu amee, ma ne leen toog leen. Tey ñu am 108 morts, ma ne leen génn leen. Bamba, ñu waxante dëgg, loolu lu mu tekki?
Alors
Loolu mooy man mënatuma. Xam nga nag nit ki soo nee mënatuma, dafa yomb nag nga jël suñuy 1000 milliards, ah wax dëgg Yàlla, séddale ko ba pare. Ah Bamba, tey nga dellu si ne ñu mënuma rek, ñu ne non, waa léegi nañ dem ci plateau yi jéem a xool nu ñu ko waxee ba sénégalais yi naan ko. Ah mais nañu jéggalu nag lu mu bon bon.
Mais Maimouna, démb bi Macky teggee état d'urgence bi, gis nañ population yi di jubilé, ñu wax ni.